La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo nag fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fii ci kanamu jàmbaar ji di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, tey di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sun borom mu yàggal ko fi lool te dolli ak wér ba lépp lum naalal maam mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Di leen ziar bu baax a baax nag, di fas yéene jottali ay kàddu, muy kàddu yu ndigal yu jëm ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne bii xam ngeen ne boobaak léegi sëriñ baa ngi ci soññee guddi ak bëccëg, suba ngoon, te mooy liggéey bi nga xam ne moom la fi ku tedd kii di maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi, te mooy lépp loo xam ne ab joxañ la boo xam ne joxañoon na ko jëm ci ku tedd ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim. Sëriñ bi di ci soññee guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñi nga xam ne ñoom la ko séqal te séq ak ñoom liggéey bi, muy lu jëm ci lépp loo xamante ni bii rek ay sànc la yu jëm ci yoon wi, wala muy loo xam ne ay ndigal la yu fi Cheikh Ibra bàyyi woon, mu di jëm ci tabaski yi, di koor gi, di màggal gi, di gàmmu gi, lépp sëriñ baa ngi ciy soññ mboolem murit yi nga xamante ni bi ñoom la séqal liggéey bi. Waaye liggéey bu tedd bii nga xam ne moom lañ génn nag muy màggal gi, te liggéey bi ñu liggéey ko liggéey woo xam ne bu mucc ayib la, waaye dëgmal nag lii nga xam ne mooy gàmmu gi. Ku ne xam ne gàmmu gi nag sëriñ bi mi ngi koy defee Thiès, fi nga xamante ne bii fa la ko maamam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall daa defee. Nga xam ne maam Cheikh moo dëkkoon Thiès, sancoon Madina Fall, defoon ko muy këru boppam goo xamante ne bii fa la doon liggéeyee lu bari di ko yóbbul ku tedd ki Sëriñ Touba Cheikhul Khadim Njaarim. Gàmmu su masaana jot fa la ko maam Cheikh daa wootee, mboolem ñi mu séqal yoon wi ñëpp ñu ko fa daa fekk si. Loolee nag la jàmbaar ji sëñ Amdi Fall Modou Mbenda yeesalaat. Xam ngeen ne diir bi nga xamante ne bii nekk na fi di maam Cheikh Ibrahima Fall, la fa ay waajuram daa def, ay magam daa ko def, loolu la fas yéen fa la teg tànkam, te mooy gàttandu murit yi Thiès, waaye gàmmu fanaan ne ko dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit ànd koog murit yi ak mbooleem taalibe yëpp. Loolee nag ci lañ dëgmal. Sëriñ bi waxoon na nag danañ ci soññ murit yi, waaye mu fàttali ne mi ngi waajal guddi gu màgg googu nga xamante ni muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ni ko maamam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall daa defee. Waaye xam ngeen ne nag liggéey boobu sëriñ bi jiitaloon fi alali maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu saytul ko kër gi, def fa la fa war a am lépp, ñu nekk ca boobaak léegi. Bés bu yàlla sàkk gis nañ waxtaan, maanaam jotaay ya fa am ak fa liggéey ba toll. Sëriñ bi it waxaat ñu ñëw fii ci kanamam, mu yëkkatiwaat ay kàddu jëmale ko ci wàccaay woowu ak liggéey bu tedd boobee. Thiès nag Cheikh Ibrahima waxoon ne ganaaruk jaboot fa mu gën a wóolu lay denc cuujam. 1904 la fa Cheikh Ibra ñëw ba 1916 la fa bàyyi ko, kon am na fa ay at. Mbooleem ñu baree bari ci ay mag foofu la leen defare, foofu la leen takkale ay ndombay tànk. Am na ñenn ci njaboot tamit fa lañ gënee jamono, mën nañ ci tudd ku mel ne sëñ Abdou Sakkour Fall, ku mel ne sëñ Gunda Debbo ak ñu baree baree bari. Kon barab la boo xamante ne bii Cheikh Ibra ko sancoon, moo ko dëkkee ba fii ñuy wax ak yéen. Kër googu ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall lay nekk ba saa di taxaw. Kon nag kër googee la sëriñ bi waxoon ne tey nag buñ dikkee danañ ci waxtaan, waaye tamit leeral fi liggéey bi toll, waaye leeral itam wàccaay wi nga xamante ne bii moom la sëriñ bi waaj ànd ko murid yi jëm foofu ci Thiès.
Wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu leen di nuyu ci turu sëriñ Amdi Fall, sëñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa wax ji moom dana xaw a doy waar ndax wax ci kanam kilifa dafa xaw a jafe. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di soññee ci ndigalu sëriñ bi, mu soññee ne taalibe yëpp nañu teew Thiès ci ndigalam, soññee itam ci liggéeyu kër ga yi nga xam ne sëñ Omar Seck moo ko jiite, alal yi maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ngi soññi ñëpp rek ñu taxaw ci, jàpp ci ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Waaw, loolu daal moo doon kàddu yi nga xam ne moom la ci doon sànni. Xam naa dañoo tële wax. Ñu ngi sant ñëpp, jërëjëf.
Mooy yàgg naa wax ne loolu xanaa jàll na ci téléphone yi sax. Sëñ bi ne Omar Seck mii lu mu wax moo ko wax loo, lu mu def loo moo ko def loo, lu ko waaye jox jox na ko.
Loolu la mas di wax. Bi mu agsee nuyu ko léegi, dane ko Omar Seck moom sëñ bi moo jàll ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëriñ bi day dollee sant rek, di leen ñaanal yéen ñëpp ak a soññee rek li nga xam ne ci ndigalul sëñ Touba la Cheikh Ibra amoon ko di ko defee Thiès muy gàmm gi. Di sant tamit ci liñ jógee muy màggal gi rek. Sant képp ku ci def saw ñaq, sëñ baa ngi lay sant. Loolu it moom nee na buntub sëñ Touba la, nga ko waaye jox rek mu jàllaleel ko ci Sëriñ Touba. Loolu mi ngi leen ci sant ci ñi ko jëf. Ma ngay woote nag Thiès, di soññ tamit ñi bokk ci alali maam Cheikh Ibra Fall nekk ci ginnaaw Omar Seck. Jëf ji ñuy jëf lépp mi ngi agsi ci sëriñ bi, mi ngi koy yëg, ndax Omar sottiwul fenn lu dul kër Cheikh Ibrahima Fall, te ci la yam képp, romb ko yéesu ko. Kon lu ko waaye defal rek ndax jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi koy def ci Cheikh Ibrahima Fall. Këruk Thiès ga ma ngi koy soññee mu àgg balaa sëriñ ba fa agsi. La muy sàkku tamit mooy ne bis booba ñuy gàmm, lu ca waay manit ca ganale gan ñi nga boo ko ca jaareet dina agsi. Kon mi ngi soññ ñëpp te di leen sant baax a baax, tey ñaanal Omar Seck ak ñi bokk ci alali maam Cheikh Ibra Fall ak murid yëpp rek tawféex ci barke Serigne Touba. Li sëñ bëgg ci ñoom rek am ko. Waaw, alhamdulilah. Nee na mi ngi soññ Omar Seck, lépp lu Omar Seck wax rek moo ko wax. Waaw, amiin, jërëjëf Fall.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.